Aleykum salaam Haj Babacar, ñu ngi lay ziar, ziar ñëpp ñuy yeewandoo ak RFM, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Xibaar yi ak tiitaange gu rëy goo xamante ni resuk collecteur bi nga xamante ni mooy bu Hann Fann di jàllale ndox mi moom la def démb ci ngoon. Li nga xamante ni nag mooy jéey ji daal dina kon ni ñu ko waxee, tiitaange gi daal dina wees fu ñu ko natt, ndax xam ngeen ni lu toll ci 200 ci kër ñu ngi tofoog emprise li nga xamante ni mooy boobu infrastructure. Moo waral kilifa gi nu dénk ONAS, Office national assainissement du Sénégal, ne faw ñu taxaw na mu gën a gaawee ngir karange wóoral loole di boobu infrastructure. Seydou Nourou Ba.
Musiba mënoon na am waaye Yàlla ko dogalul. Collecteur bu Hann Fann màbb la def, ñi fa dëkkee tiit lool. Tuyau la boo xam ne ndox bu salte bi ci ay quartier yu bëri ci Ndakaaru fa lay jaar. Mu doon loo xam ne tey jii lay risque la, catastrophe la. Ababacar Sadiq Seck moom mooy maire HLM.
Damay wax toujours ma ne xale bu tëdd ci salon di nelaw, affaire bi pété, juróomi xale, même bu amoon 1 mètre 50, 2 mètres, xale bi du mesurer 2 mètres. Bu duggee ci biir à 2 heures du matin, ndox bu salte moo fa nekk. Dëgg bi mooy il faut que ku ci nekk jël sa part de responsabilité. Ñi nga xam ne ñoo tabax ci canal bi, nañ leen wone leen yéen a ci tabax. Nit ki nag ñaar moo mun a da nga ko naan lii am na, jug fi. Su bañee jug nag, état mooy jël responsabilité.
Tuyau bile daanaka ëppal na 50 at, te sax li ci gën a garaaw mooy li muy dégager gaz SHS la, mën naa rey ndànk-ndànk. Li nag tax mu gën a garaaw mooy ay kër ñoo si jaar ba sax jumaa ji ca HLM, waaye itam benn bâtiment bu nekk ca service odontologie bu université bu Ndakaaru. Lansana Gagny Sakho jiite ONAS.
Kër warul tegu ci kawam parce que gaz boobu buy génn mën na rey nit te doo ko sax yëg. Te tuyau bi, kër tax kër teg nañ ko ci kawam, jàkk ji suñu ginnaaw teg nañ ko ci kawam.
Toj lu jege 200 kër yoo xam ne dañ leen tabax ci kaw tuyau bile. Liberté 6, HLM, Waagu Ñay, parcours sportif ak HLM, wala ñu dévier tuyau bi, te loolee ndaw milliards yu bëri.
Foog ñu toj leen, sécuriser ko 200 kër, foog ñu sécuriser collecteur bi. Loolu foog mu am. Leneen li mën a am mooy ñu dévier collecteur bi, awale ko feneen, yóbbu ko fi mu war a dem. Ñaari décision yi, mais lii mënul xaar, du loo xamee ne mën na xaar.
Li na gën a jàmp jamono jile mooy toj kër gi nga xam ne moom moo samp ci fa tuyau bi màbbe, te sax ñi fa nekkoon ñëpp génnee nañu leen fa. Waa ONAS ak kilifa yi, maire be commissaire ba, ñu ngi ciy waxtaan.
El Hadji Seydou Nourou Ba. Dënn bi faat ci Tiwaawoon Pël ñaari doomu aadama, kenn ki mu ngi bàyyi ko réewum Guinée doon liggéey cib tool, ki ci des gune gu tolloon ci 8 ci ay at. Mu ngi amee kon ca département bu Tëngéej. Ca tiis woowee, tiis weneen ba tey ñeel dënn bi ak loraangeem, benn liggéeykat bu transport Amar banqaasoo ci groupe NMA Sanders la daal di faat ci yoonu Yaraax bi la boobu usine nekk. Ñu fàttali ne ka mu faat daa wuyoo Fodé Diallo, tolloon ci 45 at, amoon ñaari soxna ak juróom-ñaar ci doom. Ginnaaw jéey ji nag, ñi nga xamante ñooy liggéey ca NMA Sanders, ñoom daal dinañu jokkoog RFM, ñaaw lu ñu ne ñàkkum li nga xamante ni mooy paratonnerre war a aw lii di dënnu yi foofee fa ñoom. Te rek muuraay gi ci institut Sainte Jeanne d'Arc, xalifa bu tedd bi ca Tiwaawoon, Serigne Babacar Sy Mansour, mu ngi cay ñaaw lépp loo xamante ne mooy ñàkk xajonte ci wàllu diine. Gis na ni daal valeur yi ci mim réew, li war mooy ak wàccoo jëmee ci moom bu nu bëggee jàmm ci penc mi. Ñu jeexale Afrique du Sud ak gouvernement bi dogu ci daal di dàq wala bokk tegi daan mbooloom patron yi nga xamante ni ñooy liggéey looy immigré yoo xamante ni dañu faa ne ci anam yu dëppoowul ak yoon. Loolee bokk na ci tontu yu nu gis jëm ci fitna gëfoon ci wàllu siisaate ku raye jëm ci gan ya ca moomeem réew, ca dara warlu ko ci gis-gisu ñenn ci jàngatkat lu may chômage, ñàkkum xëy bu métti bi ci askan wa, waaye ñàkk gi. Ñu fàttali ni tiisu ak fitna gi ci Afrique du Sud, 12 bakkan rot na ci, Babacar.